Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dinañu ko doore ak match bi nga xamante ni Sénégal war na ko am tey jii ci ngoon bu 19h jotee, diggante Sénégal ak Rwanda, muy ñaareelu match bi nga xamante ne mu ngi aju ci éliminatoire CAN 2023, gannaaw bi ñu amee ndam ci match bu njëkk bi 3 bal ci 1 suñu digganteeg Bénin. Gaynde nag amal nañu li nga xamante ne mooy seen tàggatu bu mujj niki démb. Ki nga xamante ni itam mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé amaloon na li nga xamante ne mooy conférence de presse, waaye itam li nga xamante ne moo aju ci coppite yi nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci match bi daal dina ciy ñëw. Laaj nañ ko lu aju ci ndax dañuy indi li nga xamante ne mooy ay coppite ci 11 bi nga xamante ne moo xewoon keroog. Moom nee na amul gis-gis boobu, ndax kat bu fi ñuy waxee qualifié guñu. Comme qualifié guñu nag, li ñu war a def mooy ñu rester concentré. Voilà, nee na daal dinañ teg équipe boo xamante ni mooy doon équipe bi nga xamante ni moo gën a am taxawaay. Voilà, loolu daal la daal di xamle. Voilà, nee na dina important trop ñu mettre la meilleure équipe possible ci match boo xam ne Sénégal war na ko am tey ji seen diggante ak Rwanda. Nee na nag gis nañu ne dina am solo lool pour it ñu daal di, dégg nga, fexe ba joueurs yu bëree bëri am li nga xamante ne mooy seen minute ci biir terrain bi. Nee na loolu dina am solo lool pour ñu may temps ñi nga xamante ñooy booy ñu bari ci ñoom daal di jouer. Nee na loolu sax tàmbale nañ ko, ndax match bi weesu gis na ne ñu bari joué nañu. Xam nga defoon nañu cinq remplaçants, gis nañu ku mel ni Iliman Ndiaye, Ballo Touré, voilà, Gana Gueye duggoon na ak, dégg nga, ñeneen ñoo xamante ni duggoon nañ ci match boobu, muy cinq changements yoo xam ne def na ko. Nee na loolu tàmbali nañ ko keroog, waaye itam li nga xamante ni itam moo aju ci match bi, moom gisul ne carrément dañu war a soppi li nga xamante ne mooy 11 bi nga xam ne moo xewoon. Nee na nag séntu ne amaana dina am benn wala ñaari changement rek ci 11 de départ bi. Moom loolu la daal di xamle. Voilà, kon loolu mooy li nga xamante ne mooy gis-gisu Cissé. Kon ñu jàpp ne xëy na 11 bi ñu gis keroog, xëy na bu dee dina am coppite it du bari. Voilà, te loolu tam lu normal la, ndax qualifié guñu comme ni ma ko waxee. Te ñu fàttali ne match yi ñuy joué, mën nañu jàpp ne ay match de préparation la, ndax kat ba fi ñuy waxee kale guñu ay match amical yoo xamante ni yu officiel la yu Sénégal war a joué. Gis ngeen ne waroon nañ joué contre Brésil wala ñu ngi ci doon dox te mujjul sotti. Kon nag dañuy jàppee match yi nga xamante ne ñu ngi joué, ñu ngi koy joué ci éliminatoire yi comme ay match de préparation ci mondial bi nga xamante ne daanaka fileeki weer yu néew lay doon. Voilà, kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne daal dina koy rusal ci conférence de presse boobu nga xam ne daal dina koy amal ni ki démb. Gannaaw loolu nag dinañ wax ci Casa Sports gi nga xam ne dañoo daal di gagné li nga xamante ne mooy championnat bi fii ci réew mi. Ñu voilà, bi mooy ñaareel bi yoon ci histoire Casa Sports ñu nekk ñu gagné li nga xamante ne mooy Ligue 1 sénégalaise. Loolu nag ñu leen ci félicité ak bépp supporter boo xam ne rek yaa ngi doon safoo équipe bi la. Ñu def saison bu am solo nag, ndax yàgg nañ ci bopp classement bi, toujours gars yaa ngi leen di yërndu waaye mënuñ leen woon wàcce. Voilà, Casa Sports nag jamono bi moom daal dinañ gagné li nga xamante ne mooy championnat bi, gannaaw boo xamante ni sax pourtant des na benn bëccëg de, ndax 25e journée bi la ñuy joué, des na 26e journée bi, ñoom déjà gagné nañu lii di championnat bi. Léegi nag xeex bi mu ngi des ci ñaareelu place bi. Ñaareelu place boobu nag fi mu ne nii mën nañu wax ne ñetti équipe yi ñoo koy xëccoo, bokk na ci Jaraaf, Génération Foot ak AS Pikine. Ñoo ñuy xëccoo li nga xamante ne mooy ñaareelu place bi. Te xam ngeen ne loolu dafa am solo, ndax kat dina leen équipe boo xam jël nga li nga xamante ne mooy ñaareelu place boobule, dina la dimbale nga war a mën a jouer ci lii di, dégg nga, Coupe CAF. Voilà, loolu moo tax mu am solo lool. Beneen mbir bi nga xam ne seetlu nañu ko mooy am na ñaari équipe yoo xam ne dèjà ñoom relégué nañ, mooy Njàmbur ak Mbour Petite Côte. Dèjà ñoom dal dinañuy wàcc ci li nga xamante ne mooy Ligue 2. Loolu nag nekk loo xamante ni xëy na xawut a neex trop. Voilà, waaye daal xibaar bu neex bi mooy Casa Sports moom dèjà gagné nañu lii championnat bi. Balaa ñuy jàll ci bitim réew, dañuy dellu si waat tuuti ci match boo xam ne Sénégal war na ko am seen diggante ak Rwanda. Ñuy ñaan képp koo xamante ni rek yaa ngi ñëw ci stade boobu, nga dal di, dégg nga maam, ñëw ak, dégg nga, mat gu mat sëkk. Voilà, nga ànd ak mat. Mat mooy nekk sportif, loolu lañ ko mën a tuddee, maanaam nga nekk sportif, ndax Sénégal fii mën nañu wax ne kat yoruñu équipe boo xam ne am na kenn ku ñuy ragal ba war a tax ñuy ŋàbbu ay laser yoo xam ne dañ koy indi ci terrain bi. Gis nañu match bu la weesu amoon na ñoo xam ne indi woon nañu ay laser ci, dégg nga maam, ci match bi ci contre Bénin. Bénin goo xamante ni bu dara xewul, Sénégal bu ñu tegee joueurs yi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñooy ne ci banc bi rek, war nañ leen mën a dóor score. Ñuy indi ay laser, loolu day xajamal li nga xamante ne mooy victoire yi. Équipe yi ñuy footballé lépp ñun ñoo leen mën. Xam ngeen ne groupe bi amul ci kenn koo xam ne war naa mën a të Sénégal. Kon nañu nekk ay sportif, dégg nga, ñëw ci stade bi sportivement, supporter gars yi, ñu dal di dóor score, ñu dal di ñibbi. Loolu la ñuy digal ñi nga xamante ne ñooy képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci stade boobu. Képp koo xam ne daal dese woon nga ab laser, mën nga ko denc mbaa nga seet neneen noo ko def, mais jarul nga koy yóbbaale ci stade bi, ndax fi mu ne nii kat laser dañ ci doy sëkk, doyal nañ ci sëkk. Voilà, li xewoon rek mooy dañ ñoo toñoon ci match bi nga xam ne Sénégal amoon na ko contre Égypte, aller ba retour ba ñu wan leen ne du yéen rek a ko man, ñu fayeku. Loolu dèjà jeex na, wan nañ ko ginnaaw. Sénégal am na ci ay sanctions yoo xam ne teg nañ ko ci, te xam ngeen ne yëg ngeen ko, sanction yu diis la.
Loolu yëpp passé na, waaye match yi nga xam ne mën nañu wax ne baana daanaka ay match de préparation, ndax képp koo xam ne ni yaa ngi ci groupe bu Sénégal bi fi mu ne nii, même bu dee match nul Sénégal am na ko ci, dañ jàpp ne dañoo footballul, mais ñoom ñëpp xam nañ ne Sénégal a leen mën. Kon buñ ci indi lenn loo xam ne day xajamal suñu victoire yooyu le. Voilà, kon ñuy ñaan képp kuy ñëw rek, dégg nga, nga ñëw ak, dégg nga, sportivité gu mat sëkk, ñëw ci stade bi seetaan mbir mi jeex nga dem ñibbi. Moo gën daal mbirum leseer yi nga xamante ne dèjà wan nañ ko ginnaaw, nañu ko fàtte. Gannaaw loolu, ki nga xamante ne mooy Koulibaly, moom nag kii di xibaar dafa dal di biral ne moom daal dina tàggu Napoli, xamal la ne nag kat dafa bëgg a dem. Xam nga ki nga xamante ne mooy président bi, temps yee ci ginnaaw bi muy wax, dafa ne woon ne kat ki nga xamante ne mooy Koulibaly, bu fekkee dafa bëgg a tànn dem wala toog ci club bi, ci moom lay des. Nee na bu dee xaalis la, bu ko neexee mën naa dem, bu dee privilège la, mu ngi fi, mën naa toog. Léegi nag li nga xamante ne moom mooy mbirum Koulibaly, moom dèjà tàggoo na day dem. Kon ñun du jàpp ne xëy na xaalis a ko tax a dem. Gis-gis bi nga xam ne président bu amoon na ko, te loolu du dara lu dul bañ mu dem rek. Kalidou Koulibaly daa bëgg a gagné ay trophée, te ñun Sénégalais yëpp bëgg nañu ko gis ci yeneen i club yu gën a mag ngir mu gagné ay trophée. Moom sax dal dina koy xamle, ndax dal dina jël exemple ci wax ji nga xam ne Sadio Mané waxoon na ko. Nee na bu dee 60% ci Sénégalais yi kat dañoo gis ne Sadio Mané dafa war a génn Liverpool, moom gis na ne 100% Sénégalais yi dañu ko gis moom Koulibaly mu génn foofu nga xamante ne mooy Italie. Te loolu moom dafa leer, Sénégalais yi gis nañu li nga xamante ne Koulibaly mu ngi koy def ci Napoli, bu ko doon def ci beneen équipe bu gën a mag, équipe bu mel ni Manchester, Real, Barça wala dégg nga as duñu war a wax sa Arsenal, xëy na jamono bi ñu ngi ciy jafe-jafe, waaye équipe yi gën a mag foofu la ci Europe wala Juve, xëy na konoon dina mën a gagné li nga xamante ne mooy ay coupe. Voilà, dina mën a gagné ay trophée yoo xam ne, dégg nga, même bés bu fi jógee woon danañu xam ne Koulibaly gagné na fi lii ak lii. Mais ba fi ñuy waxee, benn coupe d'Italie ak super coupe rek la ñu mën a wax ne kii di Koulibaly daal dina koy gagné, te bëgg nañoo gis mu gagné Ligue des champions wala leneen ak leneen. Kon Koulibaly googu daal dina tàggu Napoli pour ne dafa bëgg a dem feneen, su ko defee mu daal di seeti leneen. Voilà, xam ngeen ne Barcelone moo ngi koy topp, waaye du moom kese, même Chelsea Football Club ak Juventus yëpp intéressé wu nañ ci moom, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club googu lekkat, kayiti xibaar dañoo biral ne jamono bii kat ñu ngi bàyyi xel ki nga xamante ni mooy, dégg nga, kii di De Ligt, défenseur bu Juventus bi nga xam ne moom international hollandais la. Kayiti xibaar baa ngi biral ne ñii di Chelsea nag seen li nga xamante ni mooy priorité mooy signé kii di Jules Koundé. Waaye nag bu fekkente ne dem nañ ba gis ne loolu mënatul sekk, mënatul sotti, mënatul nekk, su boobaa dinañu demal ki nga xamante ni mooy De Ligt bii nga xamante ni moom défenseur u ñii di waa Juventus la, ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Gavi di joueur Barcelone bi moom, kii di xibaar dañoo biral ne kat ñii di Liverpool may nañ ko jàmm, bàyyi nañu ko, dégg nga, toppatuñu ko, gannaaw boo xamante ni kat kii di Gavi day prolongé ak Barcelone. Nee nañu daal fan yi di ñëw, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Gavi dina prolongé ak Barça. Moo tax Liverpool ñoom génnee nañu seen xel ci booy boobule, del di seeti leneen. Ki nga xamante ni tam mooy joueur Chelsea bi nga xamante ne mooy Loftus-Cheek. Loftus-Cheek kat, kayiti xibaar dafa biral ne Chelsea daal dinañu koy tagal ñii di Inter de Milan ngir bu ñu ko bëggee ñu daal di koy signé ci 20 millions d'euros. 20 millions d'euros képp la ñuy leen laaj. Loolu nag yaakaar naa taxul ko bari lool, mais Inter sax gis nañu ne loolu dafa bari ak ñoom. Xam nga ñoom dañoo am jafe-jafe koppar. Li ñu bëgg mooy jamono bi Chelsea abal leen ko au lieu que ñu koy signé di ko yóbbu comme ni nga xamante noonu lañ ko bëggee, muy permanent deal. Man City ñoom daal dinañu fixé prix bi nga xamante ni moom la ñuy jaayee ki nga xamante ni mooy Gabriel Jesus. Gabriel Jesus bi nga xamante ni kat kayiti xibaar yi biral nañu ne am na ay club yu koy topp foofu nga xamante ni mooy ca bitim réew. Bokk na ci club bu mel ni Real Madrid, Tottenham, Arsenal ak Chelsea Football Club yëpp bëgg nañu ko. Waaye daal jamono njëg yi nga xamante moom la Man City di laaj, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, mooy entre 45 jàpp 50 millions d'euros. Ba am na sax benn kayiti xibaar buy xam ne jamono bi Tottenham daal dinay def benn offre bu toll ci 47 millions d'euros. Kon loolu bu dee lu dëggu la, dëppoog bëgg-bëggu kii di Gabriel Jesus, bu fekkee moom bëgg naa dem jouer ci Tottenham, kon mën nañu wax ne kon xëy na transfert boobu léegi te ñu won ko ginnaaw, ndax njëg gi ñuy laaj mu ngi toll ci entre 45 jàpp 50 millions d'euros, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.